Fadam mu sell mi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Xanam Fadam, xam nga coow rek ngay wër, mais coow laa ngi waaj a jeex am amaana wala beneen coow judduwaat ci loolu moom Yàlla rek a xam. Mais li ma lay njëkk a laaj, Fadam, ginnaaw bu ma la nuyoo, est-ce que am nga li la bett, est-ce que am nga metteel ci information yi nga xamante ne ñu ngi commencé ruus di génn, mooy Ama Baldé Gris Bordeaux au mois de juillet, Ama Baldé Modou Lô au mois d'octobre? Est-ce que Alaaji Fadam am na ci mbetteel wala am na ci ñàqare wala am na ci ay questions yu mu bëgg a poser boppam?
Waaw, ñu ngi nuyu amateurs yi ñu seetaan yëpp, di leen ñaanal jàmm. Yaakaar naa ne làmb dafa nekk benn po moo xam ne nii réew mépp dañ koy bàyyi xel.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne waxu Bira Sène ji mu waxoon, suivi bi rek dañ ci doon xaar. Ndax ñu bëri bi Bira Sène waxee, yaakaar nañ ne tey jii loolu Bira Sène wax du mujjee loolu. Kon waxu Bira Sène bi mu ngi topp ci wax jëm doon wax, mu ngi topp ci ay tànk yi nga xam ne nii ca la doon jëm. Kon seen dem seen liggéey tamit muy commencé am solo. Waaye li am solo ba am solo mooy Beuz, Ama Baldé ak Gris Bordeaux dañoo war a bëree. Ci date bii ñu wax nii, date bu arrangé Gris Bordeaux la, date bu arrangé Ama Baldé la. Li tax mu arrangé leen mooy Gris Bordeaux daa toll ci làmb ci niveau boo xam ne nii bokkut ak niveau bi Ama Baldé toll. Fa Gris Bordeaux jóge di wàcc, fa la Ama Baldé bëgg a jëm. Gris Bordeaux, niveau bi mu tolloon ci làmb mooy bëreeg ñoom Modou Lo, bëreeg Yaxya Diop Yékini, bëreeg génération boobu yëpp, Tyson. Léegi nag daf ko dépassé di wàcc ci suuf pour jël ay rakkam. Ama Baldé ci niveau boobu Gris Bordeaux tolloon, fa la bëgg a atteindre pour mën faa dem. Te léegi pour Ama Baldé mën faa àgg, il faut mu daan Gris Bordeaux pour mën a jëm foofu. Te bu leen fàtte ne Gris
Alaaji Fadam, Alaaji Fadam, Alaaji Fadam mu ngi wëlbatiku, je pense qu'il a quelques problèmes de connexion.
Waaw, man la, man la.
Si, mais est-ce que yaa ngi stable aat wala?
Waaw, maa ngi stable.
Waaw, baax na, acca bismillah.
Kon tey jii ak lépp lu mënti am rek, Beuz, ñun ñi nga xam ne tey jii ñu ngi doon topp làmb sax, ñu ngi doon xaar Ama Baldé Gris Bordeaux ñu bëri ci daanaka date boo xam ne daa 2 mois. Ndax tey jii Ama Baldé mii ñu gis, ku ko xool Ama Baldé, képp ku xam làmb xool ko, xam ne kii blessé woon na waaye tëddutoon di nelaw. Gris Bordeaux koo gis xam ne mu ngi doon maintien ci pour forme am. Nekk na combat boo xam ne réew mépp a ngi koy xaar ci date boobu nga wax nag tamit. Benn man jotoon naa ay information yu am solo, ndax calcul bi amoon na ci kaawu Ama Baldé. Ndax rêve Ama Baldé ak rêve kaawu Ama Baldé mooy Ama Baldé bëreeg Modou Lo mi nga xam ne ni tey jii moo loolay war waayam. Waaye Ama Baldé dafa am benn baat boo xam ne ni tey jii ñu bari dañ ko koy xasee. Muy Ama Baldé amul staff technique. Waaye na gaa yi bàyyi xel ne Ama Baldé am na staff technique boo xam ne nii manifesté wuñu, wane wuñ ne ñii dañoo ànd ak Ama Baldé.
Fadam, sànq dafa Mansour wax bu mu wax bu ma xaw a jaaxal, parce que fi mu toll ñu ngi ci Ama Baldé Gris, demaguñu ci Ama Modou, demaguñu ci Modou Lo Boy Niang, ñu ngi ci Ama Gris. Mansour wax ma ni que Ama Baldé bu muy def sortie xamoon na lii yëpp, xamoon na ni que moom mooy njëkk a bëreeg Modou Lo, mais xamoon na ni Gris Bordeaux yi njëkk a bëree soog a bëreeg Modou Lo. Yow d'accord nga ci Mansour loolu mu wax?
Mais 100%. Lu tax ma d'accord ci ak moom. Ñi defa communication Ama Baldé yëpp, boo xoolee waxtaan bi ñu waxtaan ak Ama Baldé, Ama Baldé moo leen dirigé ci waxtaan wi. Ñoom dirigé wuñu Ama Baldé ci waxtaan bi. Waaw. Ñi def ak Ama Baldé interview yëpp, Ama Baldé ci niveau am moom mooy wax, topp jël waxtaan wi, moom di waxtaan ci li ko neex, mais ñoom waxtaanuñu ak Ama Baldé ci li leen neex ñoom. Te foofu la secret bi waroon a feeñee. Ndax ñu bëri bi ñuy def interview Ama Baldé, ñoom dañoo topp ne Ama Baldé laay waxtaanal rek, gëj naa wax ci làmb, naa waxtaan ak Ama Baldé, gëj nañ laa gis, noo dundee lii, yaa ngi ci nangam, yaa ngi ci nangam. Tey ji Ama Baldé, ci ban niveau nga nekk ci wàllu entraînement, far nga toll ci sa wàllu encadrement ak calcul nga, ñan ñoo la yor ci wàllu combat yi nga jëm ak contrat yi nga nekk yu Ama Baldé xuusu ci. Te boobu Ama Baldé mu ngi ciy waxtaan ak ay kilifa yu mag a mag a mag yoo xam ne ñu ngi ci biir làmb. Te lépp luy xew ci làmb suba ngoon, ñooñu Ama Baldé ñooñu ñoo yor ay contrat am. Mais ñooñu
Kon Ama bu muy def interview yooyu mu def, Ama bu mu koy def, xam na ni balaa Boy Niang di bëreeg Modou Lo, moom dina bëreeg Modou Lo.
Mais boo gisee ni Ama Baldé nekkee à l'aise ci digganteem ak Boy Niang, ku ñëw bës toog wax Ama Baldé nangam, Ama Baldé nangam, teewul Ama Baldé benn communication bi defar rek lay defar lay wax. Ama Baldé communication bii mu réussir nii ci premier sorteem ci digganteem ak Boy Niang, ak ni mu yónnee woon magu Pikine ne leen damaa bëgg ngeen dem wax Boy Niang bu fekkee ne combat mag Modou Lo taxaw na, na ko jël, du yàq dara. Boobu Ama Baldé moom xam na fi mu wéeru, boobu xam na fi mu wéeru. Moo tax chaque jour communication ci benn niveau rek lañ koy gis. Mooy
Kon ñu naan Ama Baldé amul staff, kon Ama am na staff.
Staffu Ama Baldé fi ñu bëri di basé wu ne Ama Baldé amul staff mooy Abdou Bakhoum biy wax. Te Abdou Bakhoum lépp li muy wax ci ay kayit lay sukkandiku léegi di wax. Ndax man bi ma waxtaanee ak Abdou Bakhoum sans émission, daf ma xamal ne ma man lépp lu may wax ba ci insister ci contrat yi nga xam ne nii moom la ma CNG jox, moom laay liir di ci teg sama tànk. Moo tax man lu coow li bari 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 rek, Modou Lo laay attaqué chaque jour di ko sañaxal ne ko kaay bëri Ama Baldé, ndax kayit yi ma yor daa xam ne Ama Baldé mënta bëri benn mbër bu dul Modou Lo, Modou Lo mënta bëri benn mbër bu dul Ama Baldé.
Léegi Fadam, balaa may ñëw ci Ama Baldé Modou Lo di ci xuus, Ama Baldé Gris Bordeaux au mois de juillet, kan la gën a arrangé ci ñaari mbër yi?
Gris Bordeaux la gën a arrangé. Ba Gris Bordeaux bi mu tollee ci làmb pour ñu xam ko, xam nañ ko. Bi mu bëggee nekk mbër, nekk na mbër. Bi mu bëggee dégg daali ci làmb, dégg na daali. Gris Bordeaux dépassé na ko daan ci làmb, lu mu am ci làmb rek la tolloon. Te képp ku koy tii ci làmb pour di ko bëriloo ay combat long terme yu gudd yooyu, bëggoo Gris Bordeaux. Gris Bordeaux li mu war a gën a moytu ci àddunaam guddi yi ñu toll, bu fekkee moom Ama Baldé am na date, mooy na fexe ni mu mën a fexee sóoraale ci côté blessure ci yaramam, entraînement ci entraînement yu yoo xam ne tey jii dina ko gérer ba bëreeg Ama Baldé dem jëli ji leneen, ndax foofu la toll ci làmb. Ndax làmb Gris Bordeaux ñetti xale yii mooy rêve pour bëreeg ñoom, te rêve boobu mu rêve pour bëreeg ñoom ci la xaalisam nekk ci làmb. Muy Ama Baldé, Sa Thiès, Boy Niang. Foofu la xaalisu làmbam nekk. Te ñooñu nekk à l'aise ak bopp ak bëri combat yi gaaw mooy tax mu jot ci. Kon combat boobu Gris Bordeaux la gën a arrangé sax ci Ama Baldé. Ama Baldé gaa gëj naa bëre. Waaye lu mu métti métti mu ngi ñaari contrat yoo xam ne mu ngi ci loxoom.
Ibrahima Diop nag, est-ce que tey fu mu toll nii mun naa wéet dóor poot fecc kontaan?
Ibrahima Diop kay li mag ñi naan dakkase, xam nga dakkase, xam nga Ibrahima Diop maa ngi moo xaw a tolloo, bu ñu feccee rek mu neex.
Waaye macha Allah. Mais nag Ama Baldé Gris Bordeaux au mois de juillet, sous réserve que CNG dafa war a woo promoteur bi ak ñaari bëri ak ñaari manager ñu ñëw toog valider loolu, signé ko. Ah, mun naa am beneen date, mais 9 juillet lañ dégg gum. Encore une fois, li ñuy wax nii du lu officiel. Lu ñu for la, parce que tamit du lu ñu for ca CNG, ñun lu ñuy for la suñu ay sources. Sources yi bari na nag, quatre. Te xaar dégguñ ko fenn pour wax lañ ko. Quatre sources laa ci am balaa may ñëw toog di wax yéen. Quatre sources yu dëgër laa dégganteel ba xam ni fu mu toll ni CNG def na réunion ba joxe na Ama Baldé Gris Bordeaux 9 juillet, joxe na Ama Baldé Modou Lo octobre. Moo tax ma ñëw toog ak yéen di ko waxtaanee live. Fadam, ma bàyyi la nga àggali ci ñoo doon wax.
Waaw, li ma doon wax rek mooy Ibrahima Diop dafa am benn point boo xam ne da koo trouvé te trouvé wu ko woon ci bi muy débuté tëgg làmb. Bës ak képp kuy tëgg làmb, ak képp kuy jël sa xaalis di ko dugal ci làmb, war nga am benn staff boo xam ne nii kenn du leen xam. Te ku wër di déglu information nga. Te làmb, nit ku baax na ma Yàlla baal te jéggal ma, nit ku modeste 100 %, amul problème kii saa yoo ko duggee jot ko saa kooku du tëgg làmb. Làmb il faut nga nekk gaynde, am communication bu dëgër. Te lépp looy def nga def ko ci ay kii. Te Ibrahima Diop dem na ba ci Ibrahima Diop, Yàlla da koo bëgg. Li tax Yàlla bëgg ko mooy Yàlla dafa dugg ci làmb, suñu borom teg ko ay nattu. Nattu yooyu suñu borom teg ko ci la basé wu jàng ci loo xam ne nii moo ko may mu réussir diggante Ama Baldé Gris Bordeaux. Ndax doon bu ci nelawoon 5 minutes, bu ko Ibrahima Diop nelawoon ci carrière am, du tëgg Ama Baldé Gris Bordeaux. Waaw, kon tey jii tamit waaw.
Lu am solo la.
Fadam, lu am solo. Fadam, lan moo mën a jaxase Modou Lo Ama Baldé? Fu mu toll nee nañu Modou Lo Ama Baldé mois d'octobre. Ama Baldé ginnaaw bu mu bëri Gris Bordeaux juillet, Modou Lo Ama Baldé dinañ woo William Mohamed Nicolai mu ñëw toog, manager Modou Lo toog, manager Ama Baldé toog, ñu xaatim ko léegi. Te CNG, est-ce que bettu la CNG jël joxe date bi léegi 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 nii? Lu ci lu CNG waroon xaar Ama Baldé Gris Bordeaux bëri pare, CNG jël ay motukaayam joxe date bi léegi léegi Modou Lo Ama Baldé. Lan moo mën a jaxase combat boobu? Lan moo ko mën a yàq? Ak yan impression nga ci am?
Waaw, mais Beuz, da nga war a xam ne tey jii Makan Meng suba mënoon naa xëy ñëw, bu fekkee ne CNG génnewul date bi ba léegi jox ko ki nga xam ne nii mooy Luc Nicolaï Enco. Bu Makan Meng jóge woon fële nag yor xaalisam ñëw ne day régulariser diggante Ama Baldé, diggante Astafurlah, diggante Boy Niang ak Modou Lo. Mais CNG tey jii nii mu joxee Ibrahima Diop Kajoor production date, noonu la génnee yeneen date jox Luc Nicolaï. Mais tamit foofu beneen point nga fa, Beuz. Ndax date bi ñu jox Luc Nicolaï bu ko arrangé wul, avantage kan lay doon?
Bu ko arrangé wul.
Avantage kan lay doon?
Maanaam Luc Nicolaï bu nee tëgguma mois d'octobre.
Waaw.
Lan mooy xew, Fadam?
Waaw, foofu dafa am lu ma fay ragal. Dafa am lu ma fay ragal. Boobaa Modou Lo, bu fekkee ne Luc Nicolaï daa ñëw ne man date bii ñu ma bëgg a jox ni arrangé wu ma. Ndax boobaa Luc Nicolaï du jege date bi nga xam ne ci la Makan Meng bëggoon a tëgg Boy Niang ak Modou Lo. Bu fekkee Luc Nicolaï daa ñëw ne man date bi nga xam ne nii moom la ki nga xam ne nii mooy Makan Meng bëgg a tëgg Boy Niang ak Modou Lo, ci date boobu laa bëgg nag. Ci période boobu muy période élection yi. Moo tax Beuz, dégg lu baax lii ma lay wax, nga bàyyi ko xel. Bis bu Ama Baldé Gris Bordeaux tàggalikoo, di nga am coow coow làmb dëgg dina.
Kon coow li day des ba léegi.
Mais du dëñ, du dëñ, du dëñ. Du dëñ, ndax ñoom ñaar ñi jël combat royal boobu du combat caaxaan, ñaari combat yi du combat caaxaan. Beuz, Beuz, amul kenn ku yeewoo Sénégal ku la gën a xam ne bëgg naa am mbër mu tudd Ama Baldé, bëgg na ñoo am mbër mu dëkk tudd Boy Niang numéro 2. Guddi yi ñu toll. Fi Modou Lo taxaw woon daan Eumeu Sène, daan ndaanaan yi, dajale lamb, tëj ndaanaan yëpp, daan Gris Bordeaux, daan Lac de Guiers numéro 2. Foofu la Ama Baldé ak Boy Niang toll.
Mais léegi Fadam, ma ñëw tuuti ci Modou Lo Boy Niang. Ñu xaw a tooñ tuuti ñoom Tafa Kandji, xaw a tooñ tuuti ñoom Makan, xaw a tooñ tuuti Gaston Productions. Naka la ñuy demee ci combat ay centaines de millions ba pare li ci mel ni ci am mu waroon nekk combat royal, finalement mu am combat royal buy jiitu combat boobu? Parce que tey bu fekkee CNG dafa am loo xamante ne moom la communiqué woon, ñu demaat ba ci biir déggaat CNG communiqué leneen, comme quoi Ama Baldé Modou Lo lay bëreel, Modou Lo Ama Baldé lay bëreel. Ñu demaat ba ci biir lu ñu naan CNG communiqué ko, ñu ne ah, CNG jël na ci ndogal ba jàpp date, ba jàppal date Modou Lo Ama Baldé, ba loolu mu ruus yegg si ci ñun, ba ñun tey ñu ñëw di ci waxtaan. Est-ce que kon camp Boy Niang, bu ñu jàpp ni que kat comme li ñu doon wax léegi ci camp staffu Ama Baldé, est-ce que kon staffu Boy Niang fu mu toll nii amul fenn fu ñu defee erreur? Est-ce que staffu Gaston Productions, Makan ak ni ma ko xamee ak nu mu maîtriser kayit, amul lu ko réer ci carte gi bii yoon? Wala ba léegi pour yow Makan mu ngi ci yoonam? Fadam, Fadam, allo Fadam.
Waaw Beuz.
Yaa may dégg?
Waaw Beuz, yaa ngi may dégg.
Dégg nga sama question, est-ce que?
Waaw, maa
est-ce que dégg nga sama question?
Waaw, maa ngi doon.
Dégg nga sama question bu baax a baax.
Dellu siwaat ci question ma dégg ko bu baax.
Est-ce que tey man ñoom Tafa Kandji ni ma leen xamee ak staffu Boy Niang, ñoom Tafa Kandji du moom rek, am na grand frère buy signé contrat yi, su ma jumul mooy Abdou Kandji. Am na itam ñoom Dogol, ñoom Bourkhane, ñoom ñëpp nekk Boy Niang kese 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 moom kilifa la, Boy Niang kese borom maayen la, mais ñooñu ñëpp bu ñu nekkee sa wet ba pare nga signé benn contrat boo xam fu mu toll nii kenn xamul kenn nga jëm, te ci diggante bi maa mbër bi nga war a bëri dafa war a am beneen combat. Te ma Gaston Productions itam, est-ce que tey du ma tooñ tuuti Makan, est-ce que tey fu mu toll nii amul erreur? Parce que Makan ak ni mu xamee ay kayit, signé combat royal ba pare itam tey Modou Lo di dem ci beneen combat boo xam xamoo lu mu ciy jëlee. Ak itam ma tooñ keneen muy encore Modou Lo ak staffam, est-ce que tey fu mu toll nii warul woon am lenn lu leer nañ balaa ñuy dugg ci lii? Ñetti camp yooyu ma tooñ, est-ce que da nga leen di défendre wala da nga leen di critiquer tey?
Waaw, mais foofu ñoom réeroo dafa am seen biir, réeroo dafa am seen biir. Réeroo bu mag dafa am seen biir.
Leeral ma ko.
Waaw, ba li tax réeroo am mooy Ama Baldé, astafurlah, Boy Niang ak Modou Lo dox nañ ko lu mat Un mois boo xam ne ni dañ ci doon waxtaan, mu amoon problème pour taxaw. Xam nga ci lan la woon? Modou Lo ci programme bi mu jëloon ak Makan Mbengue mooy dafa bëggoon a bëri Boy Niang ci saison bii. Modou Lo rêve am yëpp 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 mooy bëreeg Boy Niang ci saison bii. Boy Niang bi mu daanee Balla Gaye numéro 2, Makan Mbengue daw récupéré ko mook Abdoulaye Ndiaye. Li ñu gëmloo Boy Niang mooy da ngay bëri combat roi des arènes. Modou Lo soo gisee mook Luc Nicolaï ñu doon def nii tey nii suba, tey nii suba, programme bi li ci nekkoon lépp lépp, Modou Lo dafa xamal ne Makan Mbengue lu muy mënti am bëri ci saison bii moom ko gënal ak Boy Niang. Boy Niang bi ko Makan Mbengue di ko accéléré di ko jël, mooy dana ko da ngay bëri combat roi des arènes ngay bëri ak Modou Lo. Léegi loolu noonu tey jii ak lépp lu mën, mais suuraale wuñu woon Luc Nicolaï ne pare na pour ñëw tëgg diggante Ama Baldé ak Modou Lo, le roi des arènes.
Fadam tey connexion am day déconné ah. Fadam tey connexion am day déconné, mais Fadam il faut mu ñëwaat ñu àggali parce que fu mu nekk am na solo trop trop trop. Il faut Fadam ñëw. Waaw Fadam, yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax, Beuz. Léegi nag li problème ci làmb mooy, Beuz, lenn. Làmb war sa tàggoog coow. Léegi nag diggante Luc Nicolaï ak ki nga xam ne ni tey jii mooy Makan Mbengue, il faut am kenn ku ci jël risque. Beuz, tey jii bu fekkoon da ngaa nekk sponsor yow mii, yor sa 100 millions di ko def ci combat, gis combat boo xam ne nii combat royal ak combat bu nekkul combat royal, ci ban combat nga koy def?
Combat royal laa koy def.
Foofu la coow li nekk. Moo tax Luc Nicolaï date bii ñu ko jox nii, lii intérêt làmb, lii intérêt làmb mooy Luc Nicolaï tëgg date bii ñu ko jox contre Ama Baldé. Waaye bu poussé tuuti rek bëgg a dem ci date bi nga xam ne moom la Makan Mbengue yor, bras de fer bu métti mën naa am ci ñaari promoteurs yi. Te booba CNG tamit day ñëwaat taxaw. Ndax Luc Nicolaï, ndax date bii ko CNG jox, CNG boobaa tamit du ne ko am na keneen ku tëggoon combat Modou Lo Boy Niang, ndax moom tamit duñ ko woo pour mu ñëw régulariser combat am, ñu xool ndax date bii ñu la jox nga bañ ko, ndax moom bëgg ko. Damay laaj rek quoi, ndax tey jii tamit sama xel daf may laaj loolu. Ndax li tey toll nii war na am lenn lu muy bañ tey jii ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo fii mu toll.
Dégg naa la.
Mooy Ama Baldé bëri Modou Lo ci date bii ñu ko jox pour mu bëri Boy Niang ci beneen date bi moom la ñuy xaar ci digganteem ak ki nga xam ne nii mooy Modou Lo, le roi des arènes. Waaye lépp lépp lu ci mënti am, buzz. Bis bu Ama Baldé bëri Gris Bordeaux ba pare. Bis bu bëri Ama Baldé bëri Gris Bordeaux ba pare, di nga gis ñaari camp yi laa la wax, ñaari camp yi nga xam ne nii ñoo nekk ak Modou Lo ak ñaari camp yi nga xam ne tey jii ñoo nekk ak Ama Baldé ak camp bi nekk ak Boy Niang. Ñoom ñëpp seen rêve ak promoteur yi mooy bëreeloo seen mbër combat titre roi des arènes. Te camp yi bu ci nekk say pexe yaa ngi ci pour bëreeloo sa mbër titre roi des arènes. Muy Ama Baldé di Boy Niang, ñaari camp yëpp seen rêve mooy seen mbër bëreeg Modou Lo ci titre roi des arènes.
Da nga bëgg a wax kon ay sot ak yooyu da ci am.
Mais par force.
Sot Bi ci mu jógee promoteur yi mbaadu fu mu toll nii ku ci njëkk bu nekkee Modou Lo Ama Baldé ñooy njëkk a bëre, kon tey promoteur bi Makan mbaadu day sotal Modou Lo.
loolu day am. Soo
Bu fekkee Modou Lo Boy Niang ñooy njëkk a bëre, mbaadu Luc day sotal Modou Lo itam.
Soo déggee lii ma lay wax, bàyyi ko xel bu baax. Sànq bi may commencé nee naa la Gris Bordeaux, bi may commencé nee naa la Gris Bordeaux na fexe ba terminer carrière am bi à beauté nu mu gën a gaawee ba ñu dugg ci détail. Détail bi mooy Gris Bordeaux tey jii bés bu déclaré woon blessure ki date bi ñu jox Ibrahima Diop, kan mooy bëreeg Modou Lo?
Ama Baldé Modou Lo.
Kon moom Ibrahima
Blessure moom Ibrahima Diop moom bu ko fi kenn du bu ko fi te kenn.
Moo tax ma ne ko nag Ibrahima Diop, Gris Bordeaux gi nga Ibrahima Diop kenn ñaan la ko loolu de, waaye Gris Bordeaux la ñuy waxal. Ndax ni Ama Baldé xaalisam nekkee ci làmb, Boy Niang ni xaalisam nekkee ci làmb, instant yi nii ñoom mënuñoo daan mbër mu raw Gris Bordeaux ci làmb.
Waa ji nee na ma ci commentaire yi, I Keita nee na ma Lutte TV, je pense que Luc calera son combat royal le 25 décembre, c'est mon avis personnel. Luy loolu?
Non, lamb dafa garaaw, Buzz.
Fadam, décodel ma loolu, man comprendre ma.
Non, man loolu, man maag ñi, man loolu damaa côté wu.
Alaaji Fadam, ñëwaloo ma ci staffu Boy Niang fi mu toll nii, lan mooy seen ay pexe jamono juñ toll nii ak Pikine, ban taxawaay lañ nar a amaat? Parce que dafa mel ni affaire bi, dafa mel ni fu mu toll nii affaire bi, xam nga lan la, ñaari oto yu dawandoo, kii def nii, kële defaat nii, kii defaat nii, kële defaat nii, ñun fu ñu jëm ak coow li?
Mais staffu Boy Niang moom, wax dëgg Yàlla, bi ñuy jël combat bi nga xam ne ni tey jii, keroog bi CNG defee déclaration bi, ñaari staff yi yëpp dañoo yëngu, muy staffu Boy Niang ak staffu Modou Lo. Ndax wax dëgg Yàlla, communication bi Bira Sène communiqué da leen a bett ñoom ñëpp. Communication bi Bira Sène communiqué dafa, boo xoolee sortie yi ëpp doole ñi songu Bira Sène ci staffu Boy Niang la ak staffu Modou Lo. Kon loolu lay woon ne Buzz, communication bi Bira Sène communiqué da leen a bett. Waaye li ma leen ci waxoon rek, Buzz, laa la ciy waxaat. Ama Baldé am na ay borom bopp yu topp yu ko jege lool te feeñuñu. Ndax lii mu réussir nii, am na ay borom bopp yu am solo ci làmb yoo xam ne nii ñu ngi dox ci làmb lu am solo te kenn xamu leen, te ñu ngi diggante ak Ama Baldé suba ngoon. Looloo waral communication wu Ama Baldé dafa bett ñu baree baree bare, Buzz. Am na loo xam ne mënaguñ koo wax fekk demuñ ba ci kanam ba affaire yi gën a leer.
Dëgg la.
Waaw, ñu bëri ñun dañoo nekk daal ci bët guddi gu bët setagul daal.
Dégg naa la. Dégg naa la, Alaaji Fadam, dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la. Affaire yi xaw naa jaxasoo nag lu bëree bëree.
Non, mais lamb, mais nag man Yàlla bu affaire xaw a leer noonu 100 % de leer ni 100 %, loolu du intérêt lamb. Lamb coow la sant, Buzz.
Lamb coow la sant. Alaaji Fadam, am na solo parce que yaakaar naa toj nga yax bi, ah, toj nga yax bi ci luñ doon xaar ci lu bari. Am nga loo ci toj, am nga nag loo ci denc, am nga loo xamante ne yaa ngi xaar ba keroog leneen amaat nga soog ci waxaat. Mais loo ci mënti dégg, man li may retenir ci sa communication mooy Ama Baldé bandi la. Kon Ama Baldé bu muy def interview moom, interview pëtëxal la def de.
Waaw, Ama Baldé keroog bi li lay won ne Ama Baldé dafa pëtëxal staffu Boy Niang numéro 2 ci communication mooy bi mu yónnee quatre grands yooyu woo journalistes yi, ñu ñëw Pikine, ñu ñëw écurie Fallaye, ñu libéré Boy Niang. Nga dégg ñi doon communiqué ci Boy Niang, da ngay dégg ñu naan Ama Baldé ci boppam moo ne tey ji libéré na Boy Niang pour mu bëre, kon coow amatu ci. Fekk na am na ñoom li ñuy liggéey ci suuf, ñu ngi koy liggéey ci suuf sans coow, sans problème. Kon tey jii làmb day toll foo xam ne nii bëri na li ñuy wax ni ci kaw. Waaye te li ñuy jëf ci suuf moo ëpp ci suuf solo trop li ñuy jëf ci. Kon man Buzz, li ma ci gën a jàppee mooy Ama Baldé yàgg naa wér. Waaw, man li ma jàng ci carrière Ama Baldé mooy Ama Baldé yàgg naa wér si yor certificat de dirigeant am pour pare. Waaye ci calcul ko doon teg ci calcul. Ama Baldé certificat de dirigeant am daa am ci lu mu doon basé wu. Mooy Bira Sène communiqué ci kanamu Sénégalais yi ne leen Ama Baldé tey jii moo njëkk a bëreeg Modou Lo ci Boy Niang. Kon Ama Baldé am na 1000 % pour dem jël certificat de dirigeant am yóbbu ko pour mën a bëreeg Gris Bordeaux, te du ko tee nekk à l'aise pour bëreeg am Modou Lo, le roi des arènes.
Am na solo, am na solo, am na solo, Alaaji Fadam, am na solo. Yaakaar naa ni lu gën a lu ñu doon xaar ci yow wax nga ñu ko, sa analyse ci Ama Baldé Gris Bordeaux, waaye sa analyse ci Ama Baldé Modou Lo, waaye sa analyse itam ci Ama Modou Lo Boy Niang ak situation actuelle bi nga xamante ne ci lañ toll. Alaaji Fadam nag, kontaan naa ci yow. Kontaan ci ñu doon seetaan, di wax mbokki amateur ni que live une heure de temps rek la ñu amoon, jeex na. Waxtaan nañu ak yéen ci une heure de temps ci li nga xamante ne wax dëgg Yàlla mooy nekk yu bees yi ñu doon xaar. Léegi nag dañ leen di bàyyi ak Fadam. Moom
Non, ba suba, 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 suba.
Non, Fadam, Fadam.
Non.
Gaa yi seen dugg ñu.
Damaa jàpp kurus.
Mais kontaan nañ ci Fadam.